من سنني خير قديم المصطفى فإنني أقدمه بما سفى. من سنني خير قديم المصطفى فإنني أقدمه بما سفى. أليم إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى.
Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañu leen, ziyaare leen bu baax a baax. Nee naa leen comme saa su nekk nuñ koy defee, wàcc ak terrain bi, wàcc si terrain bi, gisee ak askan bi, waxtaan ak ñoom. Tey nag bi ñu wàccee si terrain bi, dañuy waxtaan si li nga xamante ne nii moom la Sénégalais yëpp di ko waxtaanee, muy màggal Touba. Am naa fi benn gan, dama koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di xuus si waxtaan bi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la, ñu lay siyaare bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax kay.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Bàcci Guèye. Bàcci Guèye, waaw.
Bàcci, tey mën nañoo xam màggal bi nga xamante ne nii murit yëpp mu ngi koy waxtaanee, ku dul murit sax yaa ngi koy waxtaanee. Yow na nan nga koy préparé, nan nga koy waajale?
Waaw, màggal gi day li nga wax noonu la demee. Képp kuy ab jullit, rawatina nga nekk ci Sénégal gi, nekk Afrique, ni ko borom màggal gi diglee mooy 18 safar. Bu del siwaatee 18 fan ci weeru safar, xamante lépp lu am ci Yàlla ci la ko Yàlla fayee, jaamu Yàlla ci liggéeyal sanga mu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni képp koo xamante ni sa mbégte la bu ñëwetee, loo mën nanga ko ci def, sant la ma ko Yàlla. Commencé ginaar ba ci gëléem, bul xeeb bul yéem. Bul xeeb bul yéem nag mooy ñi tolloo ginaar def ginaar ànd ak yéenu sell, ñi am gëléem tamit def gëléem, waaye buñ ko yéem, ndax bis bi lépp loo ko defee rek maanaam doyu ci, ndax borom màggal gi moo tax nam doy ci suñu borom ak liggéey gi mu liggéeyal xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam kër bëgg ñëpp jariñu. Ñi ngi waaj rek mooy comme ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee, mooy jàng alxuraan def ko addi yonent sallallahu alayhi wasallam, sant la ko boromam, waaye tamit togg ay bernde di ko jox jaam Yàlla yi fay ñëw. Amul xaajit amul seen, képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah rek ci bis ba nga bokk. Noonu lañ koy waajale.
Waaj ko rek incha allah rabbi, préparé ko si bismillahi rahmaani rahim, parce que yéene dem si alhamdulilahi rabbil alamin, jóge fi si alhamdulilahi rabbil alamin, ak fi sa jàmm, ñëw si jàmm. Ñaanal jàmm ñaanal yëpp, képp kuy dem nga bis bi rek seen borom dafa la tawfeex, may la jàmm ak salaam, nga taxaw sa njaboot sa jàmm, dem Tuubaa sa jàmm, ñëwaat sa jàmm, fekk sa njaboot sa jàmm. Loolu la ñuy ñaanal jàmm Yàlla yëpp si barke Yonent bi.
Xanaa fas ko yéene rek ci nan ko defee rek ci barki Sëñ Tuubaa, màggalee jàmm rek. Waaw, Tuubaa lañ dëkk nag ñun. Fas yéene yëpp li fas yéene laaj lépp lu màggal gi laaj rek daan ko ci def ci kàttanu Yàlla, barki Sëñ Tuubaa, màggale ci jàmm ak salaam rek. Waaw, lépp lu ñu ci mën rek ni ko sëñ bi diglee danañ ko defee noonu bu neex Yàlla. Ndax li mu wax leer na, ne ni tàmbalee ci gëléem, xaw ma ci ginaar ba ci gëléem, lu ci waay mën def rek baax na, nga ànd santale ko Yàlla. Waaw, loolu la.
Waaw, man de moom noppi naa bu yàgg, dañu doon xaar ndigal rek. Ndigal daal la doon xaar, te bi ndigal jibee moom suñ lépp noppi na. Xëy na bàyyi bis bu ñëw rek ñu dem moo ci des incha allah. Waaw, wàccaay moom ñu ngi ci kawam nii rek. Waaw, xëy di liggéey wàcc. Waaw, saa yu àpp jotee nag ñu dem incha allah, loolu mooy wàccaay bi.
Man Modou Ndiaye laa tudd. Waaw, damay wax ndaw bu Serigne Touba.
Ah, loolu dina neex ñuy wax ci màggal gi ñëw fekk fi ndaw bu Serigne Touba. Ndaw bu Serigne Touba, tey ñu gis màggalu Touba nga xam ne instant yi ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Yow nan nga koy waajalee en tant que murid?
Màggal gi sant Yàlla rek. Sëñ Touba moom kenn la, kenn mënu koo fay. Xanaa ji ma dem rek pare nan bu yàgg pour dem moom. Amul loolu bis bu mel nii. Bisab Serigne Touba moom dem rek dañ ci xam ñun. Dem rek jàmm ñu bis jàmm di.
Voilà, léegi bëggoon nañoo xam ndigal li nga xamante ne nii Sëñ Muntaxa joxe na ko. Yéen yow lan nga si xalaat?
Waa, ndigal li de mooy murit moom Sëñ Tuubaa da koo bind. Bépp taalib bul jëf dara lu antu ndigal, ndax lépp loo def rek antu ndigal rek la day nekk zéro. Kon ki fi nekk Sëñ Tuubaa muy Sëñ Muntaxa Mbàkke ibnu Sëriñ Mouhamadou Bassir, dégg ndigal bàyyi tere. Jamono ji nag xam ne ku ne xam ne corona am na, Yàlla nag suñu borom jeexal, ñu sàmmonteeg la ca waa kër docteur wax, mooy takk ay masque yu doy sëkk. Bu ñu demee tamit xam ni tey ren bokkut ak déwén, waaye lu man doon rek ñu xam ni lii dafay jaar te bu neexee Yàlla dafay jaar jàll. Kon nag ñu sax ci ndigal gan ñi Nan xam ne ay gan lan, waaye tamit ñani fekki nan xam ni danoo am ay gan. Yéen sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni képp gëm Yàlla gi bis penc ba dee teral gan. Gan nag Wolof Njaay nee na mën nga koo teral lépp ba mu des, waaye boo ko ubbul sa kanam rek yàq nga gan gi. Waaye gan bu ñëwee nga ubbul ko sa kanam yaatal ko rek day mel ne defal ko lépp. Li njëkk mooy ubbul ko sa kanam, say dëkkuwaay ak say nekkuwaay, bu ko defee moom xam ni gan la. Waaye tamit damay profité di wax ñiy dem nan xam ni fekk dafa metti, bu ñu demee na xam ne gan neex na lool, waaye nag yam place gan da ci am solo. Lépp loolu def sa kër bu ko def kër jàmbur. Loolu tamit maa ngi koy dénk sama bopp, du ko dénk ñëpp.
Muntaxa day ndigalam maanaam moom daa bëgg jàmm jaar ñu rek. Sëñ Muntaxa moom ndigalam moom bëgg jaam jaar ñu dong daal la def. Moo tax képp ku dégg kàddoom rek la mu wax rek si kër docteur rek lépp lu mu wax rek si Touba gars yi def ko fa rek suñ jàmm la, jàmmam la, jàmmam la, rawatina tamit suñ jàmm la. Ndax xam naa ne moom bu doon moom dong yaakaar naa ne maanaam moom lu baree baree bari mën a am, waaye moom mën a saa mucc, waaye nag daa bëgg jàmm yëpp jaruñu, moo tax mu dig leen digal te ku fay dem la sàmmoon teg digal Sëñ Muntaxa wax ngir bëgg jàmm ñëpp mucc. Waaw.
Xanaa li mu wax ñu def ko rek. Sëñ Muntaxa lépp lu mu wax lu ne ñun ay Baay Faal lañu, lu mu wax lu ne dañ koy def. Waaw, amuñu sax lu ñu sikki sàkk. Bu ne woon bu leen màggali sax duñ ñëw, duñ dem. Barke Maam Serap Fall.
Waaw, ndigal li moom comme ni ko sëñ Bass waxee ci suñu xam-xam bu gàtt mooy ñun xamuñu li gën, sëñ bi moo xam li gën te jàpp na ne li mu def mooy li gën. Te sëñ bi nekkul ku ñuy digal, nekkul ku ñuy xelal, moom Sëriñ Touba bu teew la. Waaw, ñun moom ay ndaw lañ di ko déglu ci lépp. Ndigal la ñuy déglu, dégg na ndigal. Li ñu war mooy topp ndigal, te topp ndigal mooy dem màggali Touba. Li muy def ak li muy jàpp yow moom, moom xam na lépp, moom xam na lépp moom. Lu mu jàpp rek jàpp na ñun loolu moo gën ci ñun, moo tax dañ koy rafetlu. Bu fekkee jàpp ko it dañ koy rafetlu, waaye xëy na jàpp ko moo gën ci ñun, moo gën ci ñëpp itam. Moo tax jàpp dañ ciy kontaan lool te fas yéene màggali ak jàmm incha allah.
Jëfe ndigal lan xam murit. Waaw, xanaa ji ma takk masque yi rek dem màggal jàmm ñu bis jàmm. Ñun moom Touba rek lañ gëm, ñun dañuy dem Touba ci jàmm ak salaam, gëmuñu yooyu, ñun Touba rek lañ gëm. Xanaa takk masque yi jëfe li sëñ bi wax daf esel Touba am dañuy dem moom bu soobee Yàlla.
Ngay wax chauffeur yi nga xamante ne ni bu màggal gi waa événement sax laay wax, bu événement ñëwee accident yi day bëri, yeneen ak yeneen day bëri, te ñu ngi dégmal si màggal bi, lan nga leen di ñaax ñoom tamit?
Waaw, li ma leen ñaax mooy kenn ku ci ne la Yàlla bind ci wërsëg da nga ko am, mënu koo dépassé. Dëgg la nag événement bu amee ñëppay jugandoo, xëy na bu ñuy dem dinaan yàpp client, waaye bu ñuy retourné duñu yàpp. Léegi nag lum seer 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 nan bàyyi xel nit ñi di def yërmande, ndax ku yërëmul nit ñi kat Yàlla du la yërëm. Màggal jot na rek ñetti fan yi naa ci profité def naka sul noonu, loolu baaxul. Oto bi machine la, day paan. Yow tamit doomu aadama bi nit nga, da ngay bëgg a nelaw, da ngay feebar, da ngay sonn. Kenn ku ci ne na nga xam ne da nga yeb ay doomu aadama nekk responsable. Kon loolee nga def nag xool suñu borom, boo demee ba sonn bàyyil keneen dem, te paas yi na nga ko yombal ngir bisub Sëñ Tuubaa bi xam dañ ci defaroo, waaye ku ci yàqoo tamit du war a defaru faaw. Waaw, loolu laa leen dénk.
Accident yi moom Yàlla na ci Yàlla musul rek, di dem jàmm ndikki jàmm, lu Sëñ Fallu waxoon rek, daw ndànk dal ndànk rek. Waaw, boo ko defee daal jàmm rek nga yem. Waaw, loolu daal moom bu ko ñëpp xamee noonu rek jàmm yem, dégg nga. Waaw, loolu mooy wax ji.
Waaw, wàllu yokku paas yi moom ku nekk ak liggéey bi nga nekk. Waaw, xam nga ñun jënd ak jaay lañ am. Bu ñu xëyee jënd bagage ñoo xam ne ni ñu koy jaayee, ñoom itam bu ñu jëlee seen oto def seen essence wala seen gasoil, xam ne li ñuy lakk fii ak Touba, te dañuy sóoraale ne ñoom bu ñu demee Touba retour bi ñoom duñu def kenn, te dañuy consommer gasoil wala essence. Loolu itam dafa jar a bàyyi xel. Bu dee da daa fay Touba 3000 francs, bu ñu ko defee 6000 francs c'est normal, ndax retour bi duñu def dara. Loolu itam dafa jar a bàyyi xel. Bu ñu xool dem gi rek dañuy xool dëpp gi.
Ma di wax safóor yi nag nu bañ a yokk paas, def ci xewal, jàppale nit ñi ñu mën a dem ci jàmm ñu bis jàmm.
Tey ñu gis si ki soxna si nga xamante ne nii mooy Aïda Diallo, Sëñ Muntaxa yëkkati ndigal teg ko ci kawam, ñu bëggoon a xalaat yow, ñu bëggoon xam yow lan nga si xalaat.
Aïda Diallo moom man aw ma ci benn xalaat, sama yoon nekku ci. Waaw, man du sama sëriñ, du sama lenn. Ñun daal li sëñ bi wax rek la ñuy def. Aïda Diallo moom bu ma kenn laaj mbiram, xaw ma ci dara, daanaka ma la ci maa yow ci am. Li sëñ bi wax daal la ñuy def ñun. Waaw, jeex na tàkk. Waaw, loolu lañ ci la ma wax, ñun ay Baay Faal la, li sëñ bi wax rek la ñuy wax. Amul lu ñuy def wax leneen mbaa lu ñuy def. Aïda Diallo moo nga fu mu ne ak fu mu màggale moo xam. Ñun loolu moom suñu yoon nekku ci, concerné wuñu. Ñun daal sëñ benn ñor te li mu sant daan ko def.
Bu soobee Yàlla ci waaw.
Est-ce que tamit moom jigéen la, du ngeen ñaan Yàlla mu sol ko ci yoon bi mu nekk?
Ah de dégg nga yoon kooku loolu xëy na da ko intéressé, comme moom wax nañ ko budul benn du ñaare mu të. Sëñ bi tere tuub na ñaari yoon ba ñetteel te liñ koy wax bàyyiwu ko, kon ke nañ ko bàyyi mu def nekk ci lim nekk rek am déet, ñun ñu ne ci leen ne.
Boobu question moom daanaka yaa ma koy posé, mais nañ ko bàyyi suñu kilifa yi rek, ñoom xam nañ ni ñuy doxale, xam nañ ni ñuy defee. Xëy na moom ak soxna Aida ñàkk a déggante rek la, mais sëñ bi moom li ma jàpp mooy du wax soxna Aida di ci teg baat. Waaw, xam naa boobu question moom ñoom ñoo xam ni ñu koy doxalee, ñoom kilifa yi, dañ koy bàyyi suñu kilifa yi rek, ñoo ko rafet incha allah.
Ah, mu def ndigal rek, murit moom amul ndigal, def li ko sëñ bi wax rek. Ñun moom ah yàgg na ko wax, mais man moom lool ci li sëñ bi wax rek la ànd. Man moom ndigal moom jëfe rek laa ci xam. Waaw, murit moom amul lu ndigal, ñun ndigal rek lañuy déglu.
Waaw, Aïda Diallo day suñ mbokkum jullit la, mbokkum taalibe la. Li ma koy dollee ñaax mooy xëy na mat doomu aadama moo ko jàpp, waaye na bàyyi xel bu baax Sëñ Muntaxa jàmm dong la ko bëggal. Ndax lislaam ba mu sosoo ba léegi amul benn jigéen gu jiite mbooloo ñu topp ginnaawam. Mën ngaa jiite nag ab daayira, mu daayira Soxna Jaar, waaye yéen mel ni moom amaa nekkul sëriñ ñu lay sukkal raal moom, loolu amul ci yoonu murit. Te képp ko def xëtt nga ndigal, comme man doon nag du Aïda Diallo kese, waaye comme man doon def ko rek nekkoo ci ndigal. Kon na yem ndigal, yem fan ko yemloo, aw fan ko awloo rek, jàmm daal di am.
Aïda Diallo day li sëñ Bàcc wax rek, soxna la, suñu mbokku jullit la, suñu mbokku taalibe la, waaye nag daa xëtt ndigal bu baax a baax a baax a baax. Ndax toon sëñ Muntaxa maanaam moom bu la woo ba nga ñëw direct nga toog mu toog mu wax la ngay dégg, yaakaar naa ne boo génnee mën ngaa dox neneen, waaye lu dul bu la woo ñaar ñetti yoon rek yaa ngi xët ndigal. Amaana mënoon naa toog fee woo la wala mu am ñu mu yónnee si yow, waaye moo la wol boppam ba nga ñëw mu wax la ngay dégg. Kon boo génnee rek war ngaa mën a dox doxin boo xam ne maanaam moom doxinu ndigal lay doon. Te lii bàcc wax moo si nekk, yoonu amul sax yoonu murit, lislaam si boobu sax amul benn kër diine bu xoone nii jigéen ma sama jiite dara, ginnaaw da ngay topp laa ko li alin. Waaw, ay Yàlla nag moom Yàlla su borom defal jàmm, Yàlla jubbante ko ba mu jub lool, waaye ndigal daal moo jar sàkku. Yoonu murit maanaam moom képp ak loo mën a ma xam ba mën a boo amul ndigal rek bokkoo si ndigal lañ ne joxe.
من سنني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما سفى. من سنني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه